Suufuk Sénégal moo màndi deret. Ñu ne loi d'amnistie mooy deuxième enterrement. Balaa ngaa jéggali, il faut nga xam dëgg gi. Ñi def li ñu warta def, ñu xam leen. Ndax xam nga loolu lu muy jur? Keneen ku ñëw def loolu, keneen ku ñëw def loolu. Mënuñoo dëkk ci impunité. Déedéet, réew munta lalu ci ay caaxaan ak ci impunité. Xam nga, wax nga ko say nit jour bi nga nekkee secrétariat exécutif national APR, ba coow li bare ba nga yëkkati, nga ne loi d'amnistie bii da ngeen di foog ne ay ñoom Ousmane Sonko gaamee yéen ñii, ku ne def nga loo xam ne buñ la toppee nga dee ci biir kaso bi. Waaye est-ce que ñu ngi xalaat ñi sëngeem di jooy ba tey ku rey sama doom? Est-ce que ñu ngi leen di bàyyi xel? Te saful ña def impunité boobu, bu ñu génnoon léegi manifestation, ñu tiirewaat seen kaw. Non, réew day am fu muy toll ñu toog waxante ay dëgg. Kon buñ xëyee bëgguñoo pikiir loi d'amnistie, ku nekk day mën a nangu ne ah ah ah, mi ngi bëgg a yomb de. Dem toog jënd say arme yu dul jeex, denc ko ba mu neex la, nga jël ay samba boy jox leen arme yooyu, ne manifestant yi tiire leen seen kaw, police di seetaan, gendarmerie di seetaan, ñu génne vidéo yi mu ne fang, mu xew ci réew mi bëccëg ndara kàmm, du guddi. Ñu ne ñi recruter nervi yi, ñaari interview laa yor ak nervi yi. Buñ naree def loolu kay, ñu diffuser kon interview yi rek, ñu xam kan ak kan ak kan ak kan moo recruter, ni oto yi dugg see, nu leen joxee arme.
Voilà sama gars yi, nuyu naa leen bu baax, siyaar leen, j'espère que alhamdulilah. Di leen nuyuwaat bu baax a baax nag, di leen dalal ci seen biir Moustapha Officiel, di wax ne ngeen wéy di abonné, di like vidéo yi, di ko partager, dina ci gën a am solo. Sama gars yi, defe naa ne gis ngeen fan yi Pape Alé Niang post li mu publier ci page Facebook am, muy nekk ay wax yoo xamante ni dafa nuroog ay tappale lool, wax yu xaw a lënt ci bopp sénégalais yi. Te nga xam ne Pape Alé Niang démb ak bërki démb gisoon nañ taxawaayam bi mu taxawaaye woon ci réew mi, gis nañ tamit ni ko patriote yi jàppale woon, taxawu ko bu baax a baax. Tey nag buñ gisee mu def saaru poste yi, wax dëgg Yàlla xel day xaw a ñaaw, ndax maanaam fàttewuñ li fi amoon démb ak bërki démb, fàttewuñ li fi xewoon démb ak bërki démb. Kon nag genre yu mel ni Pape Alé dalaa wërut. Waaw, respecté institution yi, maanaam jotuwut ak dara ak maanaam martyr yu demee noonu. Voilà, kon nag maanaam Pape Alé genre yii moom xaaruñ la ci, xaaruñ la ci. Te wax ji sax dafa xaw a lënt, dafa xaw a lënt. Genre yi wax yi, sa wax yi dafa xaw a luus trop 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 trop. Voilà, na nga xam ne nag foofu nga toog ay bakkan ñoo la fa teg, dañoo jiggi ay bakkan ngir nga mën a toog ci place boobu. Kon nag Pape Alé, bul fàtte démb, bul fàtte démb. Tey na nga dawal sa xel bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, wax yi yëpp sa waxi démb la yàq fi doon wax. Soppiku gi nag gaaw na trop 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 trop. Soppiku gi gaaw na trop. Pape Alé, lii wóoru laa mën a dal. Waroon ngaa mën a taxawee beneen position, waxee yeneen, waxee beneen position, mais pas bii, pas bii. Li ñuy wax nag naan Pape Alé RTS da koo jomm, dafa mel ne loolu daf lay bëgg, daf laa yuus. Kon nag Pape Alé, lii wóoru laa mën a dal. Pape Alé, sa waxi démb mi ngi fi, ni ngi daan def démb mooy fi. Bul dof, patriote yi xam nañ, xam nga, sénégalais xam nañ.
Maanaam ñu ne ko Ousmane Sonko Musoo menacé de mort Adji Sarr, musoo ko violé. Loolu la ñu wax. Kon juge yi nee nañ ñoom Sénégal gi yëpp, àdduna yëpp di leen xool, ñu indi Ousmane Sonko ci buntu tribunal pour juger ko viol. Ñu jaar fu ne, xam na li ñuy wax feni kese moo ci nekk, benn viol musul am ci mbir mi. Xanaa ñi yoroon seen làmmiñ di ratatatatat di wax, di avocat, di xarit, di ay saagakat yi nekk ci kii bi, war ngeen a rus xaru ngeen waroon dee. Boo leen rendee seen bopp sax doo leen dee, ndax deret dawul seen yaram, ndoxu sebet moo ciy daw. Adji Sarr, Ousmane Sonko musulaa violé, musulaa menacé. La nga wax lépp ca plainte bi, juge bi nee na ay feni kese la. Juge bi nee na ay feni kese nga teg sa plainte bi. Waxuma ko de, juge bee ko wax. Nee na Ousmane Sonko musula violé Adji Sarr. Waxoon naa leen waxu ko ba affaire mbir yi tàmbalee. Nee woon naa leen lii du dara lu dul dossier politique bu ñu yëkkati pour taqal deru Ousmane Sonko, bu ñu yëkkati pour yàq deru Ousmane Sonko. Ci njeexital la ba ñu bëgg, xam nga lan la? Mooy éliminer ko, du doon candidat élection présidentielle 2024. Ñaata yoon lañ ko wax? Ay nit ñu tekkiwul dara, ay boyle puude yu tekkiwul dara di wër télé yi di fen rek. Tey waru leen rus, waru leen am gàcce. Ministre yi daan fen, seen larbin yeeg charognard yi dem yóbbu ci plateau télévision ñuy fen. Mame Mbaye Niang yaa waxoon ne jacuzzi la da ko fa def, juge bi nee na waxoo dëgg. Adji Sarr, Adji Sarr lu jar assuré ñoom koy bu Adji Sarr baaxoon dossier boobu, bu nekkoon dossier bu wër, du ñu wër di wut yeneen dossier. Fi mu nekk nii dossier bu ñuy chargé Ousmane Sonko la ñuy wër sax, moom la ñuy togg en fait. Xam nga dossier Adji Sarr, ça a été piloté par Moussa Fall, Serigne Bassirou Gueye ak commandant Mbeng bu section de recherche, ñoo ko piloté ba ci convocation bu ñu imposé commandant maa ngi mu jox ko Sonko, tout en sachant que xam nga lu yàq convocation boobu. Tey ma wax leen ko, immunité parlementaire bu Ousmane Sonko moo ko yàq. Parce que ñoom dans leur jeu la ñu Serigne Bassirou ak Moussa Fall waxoon moo di bu ñu convoqué Ousmane Sonko rek, comme il est fougueux, day dem, day ñëw wuyu pour laver son honneur. Mais boobu dafa xamul ne ay njàccaar lañ ko séq ak.
Pape Alé Niang, lii lépp nag say waxi démb la, lii lépp say waxi démb la. Sa soppi bu gaaw bii nag jaaxal na patriote yi, sa soppi bu gaaw bi nag jaaxal na Sénégalais yi. Lii nag xaaruñ ko woon ci yow, xaaruñ woon ci yow ngay ñëw naan ay respecté institution yeeg nangam nangam nangam. Sa wax yi luus yi, wax dëgg Yàlla xaaruñ ko woon ci yow. Pape Alé Niang, Sénégalais yi dañoo xeex ngir teg la foofu. Sénégalais yi dañoo xeex ngir lan? Pour am indépendance. Sénégalais yi dañoo xeex, ñu rey ay bakkan yu baree bari, tuur deret yu baree bari. Wax nga ko say biiri wax, suuf Sénégal dafa mànd deret, dafa mànd deret. Kon nag yow dem nga ba xam ne suuf Sénégal dafa mànd deret. Kon tey bul taxaw bëgg a war le peuple. Boo ko defee rek doo as gor.